Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baol Com. Yéen ñi abonné gul, ngeen daw gaaw dem abonné ji, bës cloche de notification bi ngir benn vidéo bañ leen a raw. Dee leen commenter, dee leen aimer, dee leen partager, daf ciy baax. 5000 abonnés lañ bëgg a atteindre d'ici peu de temps, te yéen yéen a ci mën a jàpp, parce que yéen yéenay suñuy doole, yéen yéenay suñuy waay, yéen yéenay suñuy xarit. Tey nag dañuy wax ci ñi ñëpp wax, ah, muy One Lyrical ak Ngaaka Blindé. Mais man Kàggu le Baol Baol aka boy bu garde bi, sama gis-gis du ci classe yi nice na, classe bi baax na, non, non, c'est si beneen version laa gisee man. Parce que tey ñu ngi jooy ay ñoom Keyti, ñu ngi jooy ay ñoom Xumaan, ñu ngi jooy ay kër gi, ñu ngi jooy ay cinquième underground, ñu ngi jooy box bu seen kumpa, ñu ngi jooy, ñu ngi jooy, ñu ngi jooy. Bu ñu doon lim duñ fi jóge, parce que jamono ji toll nañ fu méttee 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 métti ci côté yu bëree bëri. Ci côté politique Sénégal métti na trop trop. Gis nañ li xew jamono yi, investi nañ Amadou Ba mu jiite APR, Sonko tëj nañ ko ci kaso bi, Karim Wade ne mënul bokk. Tey ñu xaar ay messages yoo xam ne dañuy jug, muy artiste rappeurs yi nga xam ne ñoo yàgg a xeexal Sénégal, yàgg a xeexal population bi, ñu jug ngir wax ci li nga xamante ne mooy tolluwaayu jamono. Xoolal jamono ñuy tollu mbënd mi, xool leen mbënd mi, ndox mi ni mu sonalee régions yi, yematul sax Dakar léegi, régions yi yëpp la mbënd mi sonal, surtout Diourbel gii ñu nekk ak feneen ak feneen feneen ci biir Sénégal. Donc waruñu mën a xaar ci moment bii nii ay classante quoi. Wax dëgg fa Yàlla, classe nag ci hip hop la bokk te daf koy neexal, parce que man classe bokk na ci li ma gën a neex ci hip hop, mais du moment bii quoi. Surtout ci ñaar ñoo xamante ne ni ci banlieue la ñu bokk, banlieue nga xam ne dañoo amoon habitude ñu leen di fàtte ci yenn yu bëree bëree bëri. Artistes yi fa daan dëkk, ay ñu mel ni ay ñoom fu ma la yàgg nañu xeexal Géejawaay. Ah, tey bu ñëwee ku dëkk Géejawaay ak ku dëkk Pikine di classante, te jafe-jafe yi nekk biir Géejawaay wala jafe-jafe yi nekk biir Pikine, surtout jafe-jafe yi nekk biir Sénégal, donc du moment bii lañ leen doon xaar. Classe yi neex na ak neexul, qui est dominé, qui est dominé, pour man c'est pas le moment One Lyrical ak Ngaaka Blindé Baba Ndiaye nekk fii di clashante. Du yoon quoi, du yoon, parce que tey ñu ngi xaar leneen lu gën lii. Ñu ngi xaar ñu boot dëkk bi, ñu ngi xaar ñu boot population bi, ñu ngi xaar ñu xeexal population bi seen ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne seen baat àggul fenn fi, ñoom ñu àggale ko feneen fi. Mais nekk fii di clashante, di saagante, pour man du ma wax waruñu koo def, parce que ci hip hop la bokk te dafa neex rappeur di ko def ak moroom rappeur am, mais c'est pas le moment. Classe dafa am moment. Moment bii nii ay doomu Sénégal yu soxla, yu taxawu Sénégal lañ soxla. Moment bii nii ay doomu Sénégal yu porte drapeau bi di wax li metti population bi, di kaasal population bi ngeen ñu am dund bu neex, ngeen ñu am dund bu bakkane. Loolu lañ doon xaar. Surtout Ngaaka, surtout Ngaaka, ah, lu bëree bëri jaar fi ci biir classe bi. Boo koy dégg ñu ngi lay wax trafiquant de faux billets, faux billets, One Lyrical mu ngi koy wax. Donc yu bëree bëri bootu woon sa ginnaaw, ñu lay waxal lu bëree bëri, wala nga nekk si benn kono boo xam ne da nga koo boot, parce que am na sound yu bëri yoo ko waxee Géejawaay, Géejawaay. Kon ñu ngi doon xaar ngeen représente Sénégal, ñu ngi doon xaar ngeen représente seen secteur yi ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni Sénégal ñu ngi koy dund quoi. Metti na trop, mais c'est pas le moment ngeen di classe. Salaamaaleykum, man la Kàggu booy bu gàtt bi, di leen jox dig daje beneen yoon rek. Quant à moi, je vous dis bye bye, maawut jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.